Benn jour ma ak sama copine bi dañu toog ci salon de beauté bi. Après bi ñu toogee noonu, am ku sonné. Bi mu sonné, après mu jóg tijjil ko. Bi ma ko tijjilee, fekk muy Sonko. Après ci lañ ko accueillir, mu ñëw. Bi mu ñëwee, man ak sama copine bi ñoo toog. Man je ne savais rien, ñoom ñaar que dañu teg seen deal. Après si la ko Sonko piisee, bi mu ko piisee, après sama copine bi ci la génn noonu. Man je ne savais rien, pour man rek dafa dem jëndi ay besoin am noonu si biti affaire yooyu noonu. Fekk na ñoom ñaar ñoo teg seen deal. Après man ak Sonko ñu des foofu noonu ci salle bi. Bi ñu desee man ak moom ci salle bi.
Alors aji aji.
Moom ci salle bi.
Aji.
Damay répéter.
Waaw, d'accord, mokk na.
Bokk na.
Ah, mbaa c'est clair, mokkal nga point yëpp? Ah.
Waaw.
Attention, parce que lii mooy li nga xamante ne bi nag, ah, mooy kii bi. Taxal ma teel la nga daal di resté, parce que li nga war a wax dafa leer, parce que tribunal lañ ne, avocat yi dañ lay yuuxu, moo tax lii da nga ko war a mokkal. Est-ce que mokkal nga ko dëgg-dëgg?
Waaw, mokkal naa ko, mën nga ma téye sax après ma def.
Carrément mokkal nga ko?
Mokkal naa ko.
Parce que déglu ma, avocat yi da ngay wax, dañ lay yuuxu, dañ lay napp. Sama classe, santal Yàlla bi ma nekkul avocat Sonko, parce que su ma nekkoon avocat Sonko ba da yaa wëndeelu, bu boobaa mën nga tiit, mais ñoom ay avocat yu calme lañ yor intellectuellement. Donc ok, léegi da ngay may jox lii, bu ko defee nga liir, nga wax, resté, ma xool ndax mokkal nga. Ayca, allez-y, démarré, ma déglu.
Un jour man dama toog ak sama copine bi.
Waaw.
Noonu am ku sonné. Léegi bi mu sonné, fekk muy Sonko.
Muy Sonko, waaw.
Waaw, après ma tijjil ko, mu ñëw toog. Bi mu ñëwee toog, moom sax d'habitude da doon masque wu.
Waaw.
Du bëgg ko ko xàmmee.
Waaw.
Donc bi mu ñëwee toog, après man ci laa piisee sama copine bi. Léegi bi mu piisee sama copine bi, sama copine bi ci la génnee noonu, man ak moom ñu des fa.
Eh, xanaa nga def yow foo bisee sa copine? Sonko moo piis sa copine. Loolu nga wax, Sonko piis sama copine.
Man
Sa piis ngay jël def ko Sonko. D'accord, reprendre à zéro ayu.
Après.
Ay nga déglu ma, nekk ma xale nag, magum jëmm laa nekkal, yaa ngi dégg affaire bi, duñ dem ba tollu fii ngay commencé di def affaire caaxaan.
Waa, dafa am ku sonné.
Waaw.
Léegi Sonko la woon. Léegi bi mu sonné, après man maa jóg dem tijjil ko. Moom sax d'habitude da doon day masque wu, da bëgg ko ko xàmmee. Man xam naa ne moom la. Après bi mu ñëwee, ñu toog noonu, ma piis sama copine foofu mu dem.
Bul ma fontoo aji, déedéet, déglu ma, déglu ma, waaye déglu ma, déglu ma. Sonko moo piis sa copine, c'est pas à toi de piis ta copine, c'est Sonko qui a piis sa copine. Mais ni noir sur blanc dañ ko bind.
Waa, d'accord.
Sonko moo piis sa copine.
Waaw.
Allez, reprendre atal à zéro, allez, reprendre.
Waa, léegi bi mu sonné, après ci la dugg si muy Sonko. Léegi bi mu ñëwee, man ak sama copine bi ñu toog.
Waaw.
Après voilà, comme li ma la wax sànq rek.
Waaw, après nga.
Waaw, ma Sonko piis sama copine.
Très bien, Sonko piis sa copine, très bien.
Bi mu piisee sama copine bi.
Waaw.
Après ñu dugg ci biir salle de massage bi. Après bi ñu commencé ba si yàgg rek, ah, man ma def samay affaire, après ci laa yuuxoo.
Eh, de yuuxoo ko, déedéet, foo yuuxoo yow it? Fii amuñu yuuxu de, yow fii pour que Sonko moo la raay.
Waaw, damaa Après ma am njort bu rafet rek, ndekee Sonko dafa teganteeg moom jël.
Très bien. Très bien.
Après bi mu teganteeg moom jël nag, sama copine bi ci la génn.
Génn.
Bi mu génnee, man ak moom ñu des fa.
nga des fa ak moom Vulnérable.
Moom sax d'habitude 4 mai la bëggoon ñu koy massé, mais waaw.
Da nga bëgg lu neex, yeggaleel, waaw.
Waaw, jour boobu noonu man la préféré woon pour ma
Yow waaw, da ngaa neex a préféré.
Salle de massage bi.
Salle bi ndeysaan, Waaw, fii nag ngay waxee wax boo xam ni pour juge yi nga séduire leen, parce que il faut que wax di ànd ak harmonie. Mooy bi nga xamante ni bii moom am na lu mu bëgg, man li mu bëgg bëgguma ko. Foofu ngay jooyee, foofu da ngay xaw a jooy pour jury bi, pour jury bi nga xam ne ñu ngi xool pour ñu émotion, dégg nga? Day dégg. Léegi ñëwal foofu nga daal di wax, après nga wax yëfu saay-saay yi Sonko def, waxal foofu loo xalaat ci lu ñaaw rek, waxal foofu.
Après bi ñu duggee noonu ci salle de massage Waaw, léegi bi ñu duggee ci salle de massage bi, pour Sonko moom am lu muy proposé.
Bi ñu duggee ci salle de massage bi. Ndeysaan, oh voilà, très bien. Ndeysaan, oh oh, quelle émotion. Voilà, fii ngay xool, da nga naan après xale bu ndaw, xawma dara, gisuma yaay, gisuma baay, Sonko jàpp ma, forcé ma di ma làmbatu.
Di daj, di làmb, di daj. Aca fii da ngay jooy, jooy, jooyal. Ndeysaan. Jooyaatal. Yuuxul, da nga yuuxu, yuuxul, yuuxul, yuuxul. Voilà, voilà. Xaw ma lu ñaaw.
Léegi bi mu amee li ma proposé, dama jaaxle trop parce que man xaw ma yooyu noonu, parce que si famille bu baax laa juddoo, si laa yoroo, xaw ma lu bon.
Xaw ma lu bon. Walaay. Jooyal, yuuxul.
Soo ko di ma proposé loo xam ne voilà, ma vierge, xaw ma dara, xaw ma lenn lu bon, moom mu bëgg a ñëw di ma proposé yu demee noonu.
Musuma sëy. Macha Allah. Sëggaatal, sëggaatal, sëggal fii da ngay sëgg, sëgg voilà. Avocat yaa ngi lay xool, juge baa ngi xool. Macha Allah. Ñëpp a ngi triste. Yaram a ngi daw.
Lu nekk def naa ko, ma tiit ànd ak njàkkare, mais mu amul benn yërmande si man, forcément di ma violé.
Waaw. Ànd ak njaaxare. Voilà. Forcé la. Violé la. Oh, ngay jooy. Macha Allah.
Yàq na sama àdduna, di ma làmbatu, di ma làmbatu.
Yàq très bien. Juge baa ngay xool. Di la làmbatu. Di daj.
Man musul woon yaakaar sama àdduna ni góor dina ma ko def.
Waaw. Très bien.
Moom la ma def, di ma làmbatu sama partie yëpp, te xam ne man xaw ma loolu, man xale bu ndaw laa.
Wallaay ndeysaan. Di la làmbatu. Jooyatal. Très bien. Sëgal. Siggiwaatal ndànk xool juge yi. Jógal, jógal, sigil, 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 voilà. Xoolal.
Après.
Mentolaato ngay wutaale pour def ci bëri pour ndonka ji gën a bari. Voilà. Sëgal. Léegi avocat bi day wax ak yow. Soxna si yeggaleel. Léegi mënu ma wax. Aca. Voilà. Macha Allah. Macha Allah. Ah. Oh. Soo ko tey bu dee léegi jooyee koy rey. Parce que jooy yi jëri bi du ko mën a muñ. Li moom war nga mën a dem moom vraiment Cannes, festival de Cannes. Lii moom boo ko fa doolee toj.
Sonko di ma làmbatu, di làmb sama yaram bi.
Di làmbatu. Di làmb di daj. Macha Allah. Sonko mooy wayu. Très bien aji. Aja jooyal. Siggi waatal nga xool nit ñi. Sigil, sigil.
Waaw.
Ñaari la war weer. Ñaari la war weer ak bomb. Ay oh. Ñaari pistolet, wax ñaari pistolet, ñaar, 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 ñaar. Bu ko fàtte, bul fàtte lool, ñaari pistolet.
Ñaari arme la génne, ñaari pistolet tiima la ko man jigéen.
Macha Allah. Macha Allah. Ndeysaan waay Sonko.
Te man xam nga ne dama tàppale su ma defee loolu rek, après dama koy fekk si lu mu bëgg, te du nekk lu ma neex.
Nga raay ko te ndeysaan, wala macha Allah, Sonko tey mu ne bëgg lu neex.
Ñaari pistolet dama boobu ñuul ba mu jox sa bopp, dama lay rey.
Waaw, dama lay rey. Nga tiit jaaxle.
Te mosuma gis lu mel noonu, man loolu mosuma ko woon xalaat sa ba yaakaar ni nit dina ma ko def.
Te bëgg a dund. Macha Allah. Waay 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 waay, gañe nañ procès bi. Fii juge bi ak avocat yi jaaxle nañ. Parce que Sonko ñu naan Sonko wéyu la. Lii moom la ñuy partagé ci WhatsApp yi ak kii. Lii koy rey.
Sonko yàq na sama àdduna.
Yàq na macha Allah, sukran. Bu ko defee nag foofu laa naan nii nag.
Il m'a torturé pour man sax dama vierge, il m'a déviergé.
Macha non, waay waay ko fi tamit Sonko. Foofu laay defee nii nag daan ne mbokk yi, lii mooy Ousmane Sonko. Kii mooy ki nga xam ne moom ngeen bëgg a jox réew mi. Kii mooy ki nga xam ne xoolal lim def xale bu jigéen bi. Fekk xale bu jigéen bu xamul dara, mosul xam góor, mu jël ñaari pistolet teg ko ko. Oh oh, monsieur le juge, Sonko mérité wul di dox. Xool lim def xale bu jigéen bi. Xool leen ko mbokk yi Sénégal, xool leen, parce que Sonko politicien la, am na doole, am na ñu ko bëgg. Rek mu jàpp xale bi nga xam ne papaam nekku fi, gisul yaayam, gisul nijaay, gisul bàjjan, nekk néew di doole, ñu jàpp ko nar koo toroxal. Xool leen lii, xool leen lii. Wuy yaay yooyu, sama yaram ngi daw. Attaque avocat. Xool ni mu def xale bu jigéen bi. Voilà, foofu da ngay jooy jooyu biral ni ngay def li baax na. Aywa ndeysaan, xoolal xale bu jigéen bi. Ana lu ngeen koy wax? Ana góor ñi, ana jigéen ñi, ana association des femmes, ana imam yi, oh, ana sëriñ si, oh oh, ay waay waay, xale bi jirim la, macha Allah. Voilà, fii ne nga dem. Très bien, arrêté na film bi, jeex na. Fii nag la Sonko di duggee. Tey ñu rey ko, tey ñu rey ko, aji nii la, tey ñu rey ko.